Dal leen ak jàmm. Gouvernement bu njëkk bu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye taxaw na ni ki démb, tax mboolem yéenekaay yi nu xëyandool ñoom ñëpp xëy di nu ko faram-fàcceel. L'Observateur ca la bokk. Journal Futurs Médias bi ne gouvernement bi Ousmane Sonko nar a jiite, ndax moo nekk ilimaani jëwriñ yi, def nañ ko 25 ministre. Waaye lu ni mel daanaka taarix la ca président Abdoulaye Wade ba ci président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, jaar ca président Macky Sall, ñoom ñëpp ci 25 ministre la ñuy tàmbalee. Buñ demee ba ca cëppaandaw ga nag, jàll ba ci 30 ak lu topp. Waaye L'Observateur nee na premier ministre di Ousmane Sonko rupture la woote, ba tax mu tabb Ousmane Diagne ak Jean-Baptiste Tine, nekkoon takk der yu neexlewul woon ca jamonoy président Macky Sall. Journal U15 Angle Corniche bi yokku ca ne mbooloo mi riiroon daw làqatu ji ca coalition Diomaye président, juróom képp lañ ca sédd. Cheikh Diba nekkoon médiateur bi làqatu, bokkoon ci ñi doon dox tànki jàmm, moom la ñu dénk gafaak réew mi. Le Soleil national ne rupture daal le premier ministre di Ousmane Sonko woote, tabb 25 ministre ak juróomi secrétaire d'État, ba noppi ne li leen yitteel daar daar bokk na ci njàng mi ak xëyum ndaw ñi, wàññi dundu gu cher gi, fexe ba yoon jaar ci yoonu, góorgóorlu gis boppam, waaye itam kaaraange am ci réew mi. Libération ne kaaraange googee kay nguurug président Diomaye Faye bàyyi nañ ci xel, ba noppi andiwaat takk der yoo xam ni neexlewun woon ca nguurug Macky Sall. Général Birame Diop la dénk forces armées, procureur Ousmane Diagne ñu jox ko justice, te moom gën fàttewul plainte ba Ousmane Sonko defoon maître Sow. Jean-Baptiste Tine mi nu jox intérieur, mbirum capitaine Touré bokkoon na ca la ko yóbbaale. Libération ne ñoom ñett ñëpp di takk der, ñu dénk leen forces armées, intérieur ak justice. Walf Quotidien ne gouvernement bi daal yanu na maana. Les Échos ne bari lool itam ay wàcc bees yu kenn ràññeegul. Journal L'Info ne rupture la Ousmane Sonko mi jiite gouvernement bu président Bassirou Diomaye Faye woote. Sud du Quotidien ne rupture bi kay tàmbali na, ministre yi bariwul, te Ousmane Sonko mi premier ministre nee na képp ku ci amoon beneen ndombal tànk, président Bassirou Diomaye Faye may na la fii ak weer nga xool noo ko tekkee, ndax ne dañ leen a yónni ba noppi yàkkamti leen. Bés bi Le Jour bind ci aw xatam au front ne gouvernement bi liggéey lan woote ci lu dul xaar, di nguur ko ànd ak ñaari généraux ak benn procureur. Pastef ñoom bokk ci ñi ci gën a seddu. Le Quotidien ki doon séddale di Ousmane Sonko nee na liggéey la ñu soxla, te it dinañ ci def seen kemtulaay kàttan. Journal L'As, Les Échos, Vox Populi, Enquête bokk dinu limal ministre yi nekk ci gouvernement bi nga xam ne Ousmane Sonko mooy premier ministre bi. Yacine Fall mooy ministre bi ñu dénk wàllu intégration africaine ak affaires étrangères. Général Birame Diop ñu dénk ko forces armées. Ousmane Diagne nekk ministre bi ñu dénk wàllu yoon di justice, garde des sceaux. Général Jean-Baptiste Tine di jëwriñ ji ñu dénk kaaraangeek réew mi, ministre de l'intérieur. Birame Souleye Diop mooy ministre bi ñu dénk wàllu énergie, pétrole ak mine. Abdourahmane Sarr moom la ñu jox économie, plan ak coopération. Cheikh Diba mooy jëwriñ ji ñu dénk gafaak réew mi di finance ak budget. El Malick Ndiaye mooy jëwriñ ji ñu dénk dem mbekk dikk bi ci suuf si ak ci jaww ji. Daouda Ngom moom la ñu jox alam bi. Moustapha Sarré moom la ñu jox wàllu formation professionnelle, yore itam kàddu gouvernement bi. Cheikh Tidiane Dièye ñu dénk ko ndox mi ak assainissement. Alioune Sall nekk jëwriñ ji ñu dénk wàllu jokkook jokkalante gi. Abdourahmane Diouf moom la ñu jox étudiants yi, njàng mu kawe mi. Serigne Gueye Diop, maire bu Sandiara, ñu jox ko industrie ak commerce. Fatou Diouf, jëwriñ ji ñu dénk wàllu napp gi. Maimouna Dièye ñu dénk ko njaboot gi. Yankhoba Diémé wàllu liggéey, xëy mi ak jokko gi ci yeneen i institution. Balla Moussa Fofana ñu jox ko wàllu urbanisme, collectivité territoriale ak aménagement du territoire. Moustapha Guirassy moom la ñu jox njàng mu suufe mi ak mu diggu doomu mi. Ibrahima Sy ñu jox ko wàllu wér-gu-yaram. Olivier Boucal yore fonction publique. Khady Diène Gaye ñu booleel ko ndaw ñi, tàggat yaram ak caada gi. Mabouba Diagne sàlloo napp gi, mbay mi ak souveraineté alimentaire. Aline Dione yore microfinance, économie sociale ak solidaire. Mountaga Diawo nekk ministre tourisme ak artisanat. Les Échos ci biir liste nag liñ ci nemmeeku moo di ne ñeenti jigéen képp a ci nekk. Pastef ëppale ci ay ministre. Enquête ne bari lool itam ñu bees. Susu aane nguuru président Bassirou Diomaye Faye nañu moytu bu baax ca pencum ndaw réew mi di Assemblée nationale, ndax amuñu fa majorité, te loole mën naa metti ci gouvernement bi Ousmane Sonko nekk premier ministre bi. Mahammed Boun Abdallah Dionne nekkoon na premier ministre ci nguuru président Macky Sall, démb la génn àdduna ca France gannaaw feebar bu ko tëraloon. Tax mboolem yéenekaay yi nu xëyandool ñoom ñëpp xëy dinu ko tàggi, di naan Mahammed Boun Abdallah Dionne homme d'état la woon, jàmbaar la woon, ku gëm Yàlla la woon, liggéeykat la woon, boole ci itam maandu. Direct News moom bind ci xëtam ne Mahammed Boun Abdallah Dionne murit ak xan wuy ji na suñu boroom.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, DSL ak seen marque bi di Dekaki.